Ngay bës ci kaw. C'est bon. Non, non, bàyyi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk yi. Leen nuyu, leen ziar yéen ñëpp, di jiital si nuyoo bi aussi sunu kilifa yi ñu fi fekk, muy le ministre monsieur Sarré, muy le DG Waly Diouf Bodian, muy le DG Dahirou Thiam, muy tous les directeurs généraux yi fi nekk, tous les PCA. En tout cas assistance bi ñi fi nekk ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk ci sa tour ak ci sa grade ak ci say rang. Di nuyu assistance bi ñu fi nekk yëpp, di nuyu suñu papa yi fi nekk aussi, di nuyu responsable yi fi nekk yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, leen ziar yéen ñëpp. Maa ngi tuub nag di jégalu parce que je pensais pas que ni dinaa jël kaddu, parce que fi ñu ñëw aussi dañ fay fekk ñu ngi. Voilà, comme ni ma ko doon waxee rek, xalaatuma woon ni damay jël parole. Kàddu gu ma bett la, parce que aussi moo ñëwee fekk samay kilifa yu fi toog yoo xamante si nii, bu dee ci lépp lu ñuy wax ci wàllu xam-xam, ñoom ñoo ko yore, bu dee ci lépp lu ñuy wax ci wàllu ngëm-ngëm, ñoom ñoo ko yore. Donc man dama ñëwoon ci sama jëmm rek dëggal sama bopp, parce que lu ma gëm la. Xam nga nag, ñu ne ñëpp ñoo yem, waxu tappale mënul weesu loolu. Ñëpp yemuñu. Bu ñëpp yemoon, kenn du ma gis fi tey. Man ñàkkuma fayda. Alioune Gueye mooy sama baay. Du ma dem si bërëbu tappalekat, du ma ànd ak politicien tappalekat. Ku ko xamul woon nga xam ko. Ousmane Sonko moo mën a yëngal sama deret, parce que dëgg ji nekk ci moom la Yàlla def ci man. Macky Sall fii la nekkoon, jàpp Sénégalais yi di leen def lu ko neex. Képp ku ko bëgg a tudde na ne naafeq nga. Yépp, képp ku ko bëgg a wutal beneen tur, rafetal ko, maquiller ko, naafeq nga, parce que ay doomu sénégalais lañ doon rey fii nii, defuñu dara, di leen door ay bal, suñu ay moroomu sénégalais di tàccu, di féliciter ñi leen di door ay bal. Ñu romb suñu ay forces de défense et de sécurité, bàyyi leen fa, jël ay nervi, jox leen ay jaasi ak yat, jël ci suñu xaalis, jël ci suñu ay oto, jox leen ko, ñuy wër di ñu traquer, di ñu rey benn par benn, ñuy daanu. Ndax lan? Dañoo amoon ambition, dañoo mënatul woon dékku li fi am. Ñëpp taxaw ne lii dañ koy dakkal. Ñu topp ñu benn par benn, di ñu tëj, di tëj ay père de famille. Man kaso laa nekkoon, def naa fa un an, ku ne fekk na ma fa. Ay xale yu ndaw, ay étudiants, ñu yàq seen ay njàng, ay nit yoo xam ni dañoo génnoon takk bracelet kese, ñu jàpp leen, dóor leen, damm seeni bopp. Ki ñu fa indi woon ay xale di Barthélémy Dias ne ay xale ñoo doon jàpp këram. Xale yooyu sama cellule lañ doon ñëw, man maa leen doon jox suukar ak yi ñu soxla ak ay café. Xale yooyu man mën naa leen jur. Kon xam ngeen xam que ne ñooñu ay xale yu ndaw lañ. Te pourtant ni ñu leen doon présenté ci télé yi, da ngay foog ni ay terroriste lañu. Ñu naan ñi ngi jugee xaw ma ban dëkk, mu jaral ñu embargo dëkk boobu pour xiifal dëkk boobu. Ñu stigmatiser ñoo xam ne si ñun lañ bokk, ñu stigmatiser ñoo xam si ni dund nañ lu metti, dund ko ci deret, dund ko ci ay ñàkk, ñu joxoñ leen baaraam. Ñu gis nit ñoo xam ne ni saa yi ñu bëggee taxal nit, dañuy fekk góom boobu ñu xolliwaat ko, fekk askan boo xam si ni sa askan boobu a tant souffert. Et à chaque fois ñu bëgg a taxal benn nit bu am ñëw am ay ambition pour dëkkam, ñu fàttali que ne gox ba la nga jógee, ñu laaj la ndax yow rebelle nga, ñu laaj la waxal fan nga far. Ñooñu ñoo fi nekkoon. Te pourtant ñooñu noonu, ñun ñëpp xam nañ que ni ay sàcc lañu, ay traître lañu, comme ni ko monsieur Tall waxee. À chaque fois ñu doon signé, li ñu doon signé mooy lu ñuy sànq, lu ñuy gaañ, lu ñuy toroxal ak lu yëkkati tubaab bi. Ñoom ñu jox leen li leen jox ci suuf. Dama bëgg ngeen gëm seen bopp, dama bëgg ngeen xam ne li ngeen def du lu ndaw.
Ay xale yu ndaw ñoo jug, ñu leen di manipuler nu ne, jaare la ko ci journalisme, plateau télé yi, ñu leen di diaboliser, jaare ñu ko ci yenn ci ay kilifa yoo xam ne ñoo waroon taxawal dëgg, ñuy wax di sànni ay baat. Ndaw ñooñu ñu doon diaboliser, ndaw ñooñu dañoo jugoon tuur seen deret, joxe seen bakkan pour libérer seen dëkk. Kon dama bëgg ñu xam ni Pastef parti politique la. Suñu kilifa yi nekk fii, ce sont des politiciens, ils ont le droit, dëkk politique moo koy doxal. Donc ñoom, au-delà de faire de la politique, am nañ seen ay compétences. Bu leen neexoon duñ def politique. Donc engagement moo tax ñuy def politique. Am na jamono yoo xam ne ñun ku ñu woo ci bërëbu politique, ñu wax la loo bëggul dégg, parce que daawuñu jaxasoo ak ay naafeq ñuy rey di sàcc, yemuñ seen ay salaire, seen réew jox leen bépp privilège, ñu wëlbatiku jàpp seen réew di ko jamat, di ko yeewaat, di ko jébbalaat tubaab bi. Ma ni li ñu xeex ba jot ko dul ndaw. Léegi nag gis nga ni ñi ngi organiser wu waat, ñi ngi recycler wu waat, fu ne ña ngi fay jaare. Ñi nga xamante si ni ñooñu yóbbu woon loolu, kenn warul leen joxaat benn chance de réintégrer pour ñu duggaat, pour mën ñu jekkuwaat. Te pourtant loolu moo nekk ce qui est en train de se jouer. Am nañ ay ennemis yoo xam ne ce sont des ennemis qui sont à l'extérieur. Ils feront tout, fu ne lañ fay jaar. Gis nga léegi ñu ngi jaar ci suñu influenceurs yi, yombalal leen ay visa. Ñu ngi jaar ci suñu ay mbër yi, fu ne lañ ñuy jaar. Da ngeen foog ni bàyyi nañ, bàyyi wun de. Dañoo xam ni le peuple africain maintenant est réveillé. Ñu xam que ne mënuñu song frontalement, ñu ne nañ ko defee neneen. Donc dañoo ya am nag, ñun ñëpp dañoo bëggoon jariñ suñu réew, mais dañu doon def ay textes, di génn di sensibiliser, mais daawuñu bëgg a jël li ñu yor, parce que gisuñu woon bool bu set bu ñu ko yàq. Bi ñu gisee bool bu set bu ñu ko yàq, on n'a pas hésité. Bi may njëkk a wax ci président Ousmane Sonko, je sortais d'un double concert. Man rek maa ko fi mës a def, def grand théâtre vendredi, ca suba nga def Iba Mar, ñëpp fees. Su ma neexoon ma topp sama carrière, mais bi ma gëstoo gis Ousmane Sonko, ma déglu Ousmane Sonko, ma seetlu Ousmane Sonko, ma saytu Ousmane Sonko, damaa xam ni man ki ma doon wër, la ma yoroon bëgg ko yàq te aw ma woon fu ma ko yàq. Bool bu set boobu mu ngi nii. Depuis boobu laa ko jàpp, te li tax ma jàpp ko, ce sont des valeurs. Deret ji daw ci yaramam, deretu gor boobu, le sens du sacrifice bi nekk si moom, moom la sama baay def ci man. Man Aliou Guèye mooy sama baay. Lu nekk si Ousmane Sonko moo nekk si man. Seen waxu naafeq yi ñu doon wax, da ngeen di xeexal diw, da ngeen di deewal diw, doomu diw diw, loolu waxu naafeq la. Nous, on n'est pas sorti dans la rue pour la personne d'Ousmane Sonko, mais suñu ngëm-ngëm, li ñu gëm ci suñu patrie, li ñu gëm ci suñu continent, noot gi ñu yàgg noot, ñëw suñu dëkk, sàcc suñu ressources naturelles, du loolu la Yàlla namoon si ñun. Suñu boroom daf ñu teral, suñu ay sous-sol dafa fees dell ak richesse. Am nañu soleil, am nañu lépp loo xam ne réew mu ko or di nga dem. Mais xam nga loolu la ñu amuloon? Ay njiit yu mel ne Waly Diouf Bodian, ay njiit yu mel ne Moustapha Ndiek Sarré, ay njiit yu mel ne Tahirou
Tàccu leen li waay, tàccu leen li waay.
Aujourd'hui qu'on a ça, aujourd'hui qu'on a ça, maa ngi leen di wax ngeen jàpp ci, bu leen ko caaxaane, bu kenn wax ak lu mu mënta wax ba ngeen bàyyi ko xel. Li ngeen war a bàyyi xel mooy l'avenir de vos enfants. Il faut sécuriser l'avenir de vos enfants.
Dëgg la, dëgg la.
Ngeen baal ma ci xaal bi ak ci waxin bi.
Macha Allah.
Man nag samay kàddu, damay commencer ci Ousmane Sonko, jàmbaar ji. Waaw, góor la kooku noonu, jàmbaar la Ousmane Sonko. Eh, Ousmane Sonko jàmm, est-ce que xam ngeen loolu? Non, dese ngeen koo xam de.
Gaynde.
Gis nga, bu fekkee ñëpp dañu doon jeex, ñëpp dañu doon nax, ñun ñu am jàmbaar joo xamante si nii def na impôt domaine 15 ans.
Dëgg la.
Boo xam ne ay moroom jaar nañ fa nekk ay multimilliardaires ci suñu dëtt ak suñu deret. Kooku toog ba 15 ans liggéeyal réewam, ba tey jii nii kenn mënul génn loo teg ci deram. Lu ne def nañ ko, jiñ nañ ko, dem si télé yi di ko saaga matin, midi, soir. Te ñooñu doon ko saaga, ñooñu ñoo doon tagg naafiq yi, ñooñu ñoo doon tagg sàcc yi. Démb gis naa benn journaliste buy wax, xam nga bi ñuy jàpp ak loolu lu mu doon wax, très bien la doon wax. Journaliste bi doon wax foofu démb, Assane Gueye la xam nu mu tudd. Ñu nekkoon ci réseaux sociaux yi dañu doon saaga, ay xaj yu bon la ñu doon tuddee. Kooku moo taxaw ne day woowee cohésion sociale. Eh, cohésion sociale, xam nga mooy lan? Mooy ñu dox ci kaw dëgg.
Dëgg la.
Dëggu Yàlla ji nañ ci sax.
Dëgg la.
Loolay cohésion sociale.
Tàccu leen loolu, tàccu leen loolu, tàccu leen loolu bu baax a baax.
Pour nos martyrs, justice pour nos martyrs.
Tàccu leen. Macha Allah. Macha Allah.
Justice pour nos martyrs, justice pour nos martyrs.
Justice pour nos Macha Allah, macha Allah.
Ousmane Sonko ci kanam, jaa ngeen jëf.
Waaw, gis nga kii mooy Nit Doff. Ñun bi lañ xam, Nit Doff bi la ñu xam, Nit Doff bi nga xam ne bu jëlee kàddu ñëpp dañuy xam ne dëggu lay wax. Li nga xam ne moom tey ji moo xew ci réew mi, wax na ci.